Cheikh Ousmane Touré.
Waaw.
Naa jot nga ko suivre bu baax, parce que yow, les questions géopolitiques ak liy dox ci àdduna bi da lay yitteel. Président bi mu yegsee def na synthèse u taxawaayam foofa, waaye di nga ci déggee ci ni mu ko rapporté moom le président de la République que ni barki Dembo Ndiaye ni ñu célébrer suñuy martyrs ñu bokk ci tirailleurs yile, mujj naa inspiré Afrique ba tey li ñuy réclamer mooy réparation ci li Afrique jot a subir ci yu mel noonu. Tey ñoom chef d'État yi ñu porté ko.
Jomaay daf maa dëggal.
Oui.
Fii laa toog na la crime Thiaroye 44 mën na nekk Shoah wu Afrique, mën na fédérer les présidents wala les peuples africains devant l'ancienne puissance coloniale muy la France. Looloo am. Donc initiative la boo xam ni c'est à saluer, c'est à encourager. Impact bi dafay transcender ñun ak France. Impact bi dafa rëy, lim mën a jur rëy. Su président demee ba revenir ci, damay sant Yàlla. Bi mu koy lancé, loolu laa waxoon.
Et c'est la première fois en tant que président de la République mu teew ci Union africaine.
Parce que peuple day am cause, peuple day am démb, peuple day am événement yoo xam ne du ko fàtte. Day tax ñuy dajoo. Noonu laa gëmee ni les martyrs de notre démocratie aussi dañ leen war a rendre hommage. Rendre martyrs yi hommage, créer monument ci seen mémoire, day tax peuple bi mën daje ci dara. Le peuple wala la classe politique wala les dirigeants mën daje ci dara, ceux qui sont tombés pour la patrie. Réew day am loolu, nation day am loolu. Donc initiative Diomaye bi lu baax la, c'est à encourager. Gis naa ne Diomaye tamit mi ngi gën a assumer rôle bi mu am au plan international. Dama gëm ni nit la koo xam ne àddina bi yëpp dañ koy déglu, ndax ni mu arrivé la teg ci mu ñëw monde.
Il a été bien accueilli.
Bien sûr, bien sûr, teg ci mu ñëw monde boo xam ne ak Afrique sax laa wax, boo xam ne dafa nekk en quête d'un leader charismatique buy porter la cause africaine au niveau international. Tey Afrique, kan mooy wax ak Trump? Kan moo am mbaggu wax ak Trump ku dul Diomaye? Kan moo am tey Kagame bu waxee ñu ne ko Am légitimité bi, ñu ne ko noppil, yaa ngi fële di jàppale ay rebelle ñuy rey ay nit, coup d'état nga ñëwee.
Am légitimité bu waxee.
Diomaye moo am légitimité wu wax ak àddina bi.
Ouattara.
Ado ay borom troisième mandat, quatrième. Afrique amul ku ëpp légitimité Diomaye wax ak le monde, wax ci seen kàddu. Moo tax ma doon wax ni boo amee produit bu mel ni Diomaye da nga koy jaay. Waaw. Waaw.
Amadou Hott tey yemul rek ci porter sa candidature, mais ci ay pairam. Ah, chef d'État am sàkku na ci ñoom it ñu porter sa candidature, mooy ne jox nañ ko yaakaar.
Waaw, xam nga Amadou Hott moom lu ma la waxoon ca njëlbéen.
peser Waaw, ni du tuuru.
Bu dee ay du ayu Sénégal. Léegi nag lobbying am na. Léegi nag c'est une bonne chose parce que dina tax Diomaye miin coulissu tractation diplomatique yi. Baax na, waaw, dana ci jàng les coups bas ñi lay wax ba ca génnaat ci les dompat, les faqastal et autres. Baax na. Amadou Hott même bu gañewul baax na, mais Yàlla na gañe. Mais daal la ma waxoon moom dajul, du ayu Sénégal. Waaw, léegi nag nañu xool et puis dina sondage sax dina tax Diomaye xam ñan ñoo bëgg Sénégal, ñu ko bëggul, ñan ñoo ànd ak politique am, ñan ñoo ci àndu. Xam nga xale moom buy jàng dox, daanu googu daf cee baax, day tax mu gën a xam nu muy doxee. Donc
Yaa ngi saluer exercice bi ci ñibbisi rek wax lam fa.
Mais loolu la Diomaye war a def. Abdoulaye daf ko daan def saa yu tukkee, dafa war a ñëw fii salon d'honneur, presse bi ñëw, mu wax lim tukki woon, lim wax échange yi, lim jëli, buntu yi tijjeeku, lim feeñ, liñ nit ñi d'accord. Xam nga tey bu ñëwuloon wax la ni président africain adhéré ci affaire Thiaroye 44 bi, ñun duñ ko xam. Waaw, nit ki munoo am président mel ni Diomaye muy tukki di toj àddina bi, ngay toog benn presse di manipuler naan la day tukki di dem ñëw te indul benn dërëm fel, mu mel ni dafa génnoon pour yalwaani. Donc dafa war Avion moom duñ ko jaay.
Ba ñuy xalaat a jaay avion bi ko yóbbu.
Ñoom ñii ku ko ci amoon doo ko jaay. Yow Diomaye bi mu faloo ba tey gis nga benn photom ci avion bi? Bu doon ñoom ñii seen selfie yaa ngi ci biti. Waaye yow ñii nañ ñu may ñii ñu ne ñoo ma dëkk ci dëkk bi, xam nañ leen, c'est des jouisseurs. Nañ ñu may jàmm, xam nañ leen de. Dañuy wax mel ni ay malaaka yu wàccee ci asamaan, te ay jouisseurs yu mag lañ.
Ñu ne ñoo ma dëkk ci réew mi. Ay nañ ñu may. Diomaye bu jaayee avion, lu muy def? Ay vol commercial lay dugg. Bu équipe nationale di dem ñu loué, bu ñëpp di dem ñuy loué. Loolu du respecter même yow sa dignité. Waaw, avion commandement bi dafa am gëdd bu muy jox le président.
Question d'image la.
Question d'image et de sécurité. Ñii naan nañu jaay avion bi yépp, bu doon ñoom la duñ ko jaay. Bu doon ñoom la, heure bii seen photo yi ci biir avion bi, ñuy toog di wëndeel chaise, di tëdd ci canapé wala di liggéey liggéeylu à bord, mi ngi tasaaroo ci dëkk bi. Ñii xam nañ leen, ñu ne ñoo ma fi dëkkoon, ñu ne ñoo ma nekk ci dëkk bi nag, xam nañ leen, c'est des jouisseurs. Kenn du jaay avion bi. Diomaye bañal ba kandaaru bañal. Bu la kenn jaaloo avion bi, dañoo soxor kese, dañ cee mënut a dugg. Waaye yow ñii nañ ñu may yow.
Léegi mu des fan lay jaar ba lijjanti réew meeg bor yi ko njat, yéene yi mu am ngir doxal réew mi, ingéniosité boobu noonu muy wax ni moom rek lañ fi dese ngir lijjanti réew mi, fan la koy jaar?
Waa, xam nga man moom am na.
Mooy?
Dem lebi.
Ah, mënata ni ñoo leb.
Bañ a leb.
Fan?
Signature fépp ci àddina bi, fépp nag, ba mu des ñi nga xam ne moom dañoo bëgg jàpp otage.
Ak li jot a am ni yëpp.
Waaw, mun nañ leb fu ne ci àddina bi.
Delluwaat Banque mondiale, FMI.
Déedéet, pays asiatique yi, Asie bi, ay opportunités yu bëri ngi fi te nguur gi xam na ko te dana ci dox. Nguur gi bëri na lu, waaw, nguur gi bëri na lu mun dem lebi ji. Leb rek nga am fii, amul beneen mbir boo mun leb nga mun yaakaar pétrole bi mun ko amortir ak sa gaz. Leb kese nga am yow, amoo beneen solution nag. Wax dëgg Yàlla, leb nga am. Ñi yàq nañ réew mi dem. Kër gi bu amatul xaalis, bu dee kër gi dafa amoon kees pour dépense su kër gi, jinax yeeg kañee ñëw lekk xaalis bi, nooy def? Da ngay bëtt miir gi génn ca xaalis, da ngay génn indi xaalis, wala jinax yeeg kañee lekk nañ xaalis gi newoon ci kër gi kañ, da ngay génn uti xaalis. Janax yi lekk nañ xaalis gi ak kaña yi, da ngay génn uti xaalis rek. Li ma la wax ne moom de, xaalis moom munoo ko luxus ci miir yi. Da ngay génn ñëw ci Pa Ousmane, da ko dénk ma foofu, dem ci kii na ko dénk ma. Janax yeeg kaña yi lekk nañ xaalis kenn.
Léegi Cheikh Ousmane, noo comprendre pataaru Abdoulaye Daouda Diallo ci lii?
Lu muy wax? Yow dama lay laaj rek, Daouda Diallo buñ ko nee waxal, lu muy wax?
Léegi kon ñàkk waxam gi lu muy tekk ci yow?
Bon, man ava da ñàkk am argument la rek. Ablaye lu muy wax fi mu toll?
Ah déet, man kii xamul lu muy wax, damaa laaj rek.
Waaw.
Li tax mu ñàkk a wax.
Ablaye buñ ko nee waxal, lu muy wax? Amadou Ba rek.
Justement fa laa doon.
Moom mi ne woon jox leen ma mu wéyal continuité te gisoon lii lépp ba Amadou Ba. Yàlla ñu dimbali ci Amadou Ba wala.
Gis naa Pape Malick Ndour di langaamu tamit ci ndem si Yàlla Moustapha Ba.
Yaa ngi door a laaj laaj bu am solo.
Wax ci.
Dafa am journaliste bu toog télé, ñëpp di ko dégg, mu ne Moussa Ba dañ cloné téléphone am. Tu te rappelles?
Ouais.
Luñ ko message nit jot ko, luñ ko woo ñëpp jot ko. Kan la? Kan moo amoon intérêt boobu? Ak lan moo lié mooram? Man damay xaar le procureur génn waxal ma. Waaw, procureur war na def exercice boobu ak les Sénégalais. Journaliste boobu tam war nañ ko déglu. Dañoo cloné téléphone am, quelque temps dem na tukki, génn àddina. Procureur tijji information ngir autopsie parce que nee na am na lu dalul xelam. Ñan ñoo cloné woon téléphone am? Li ma la laaj ne c'est factuel, ay 1 plus 1 la égale 2. Cloné téléphone, voyage, mort, autopsie. Est-ce que waruñu wax lu xew?
Parce que ni ko Pape Malick waxee, dafa ne ñii dañoo bëgg a yàq deram te ñoom dañoo am responsabilité ci leeral.
Am na ko may laaj naan ma ana Antoine Diome, xaw ma fu mu ne. Wax dëgg Yàlla, Antoine de bu amee ñaan du fi toog.
Ah.
Tony bu amee ñaan du fi toog quand même. APR ko am fu la da ngay daw ba daw ba daw ba mënee ne. Waaw, man de moom bu ma doon ñoom damay daw. Tiir laay def man kañ guddi gi ñi naan Diomaye jël na réew bi, guddi googu duma fanaan ci dëkk bi. Ah, yow dañ laa jiiñ lu ne. Kañ duma toog ci dëkk bi.
Ëllëg bureau bi Assemblée nationale woote nañu, loo njort ni xëy na moo ko waral?
Lu ñuy wax?
Ah, moom kay waxuñu sujet bi lu mu.
Assemblée moom ñi ngi liggéey. Wax.
Dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, ñoom
Da ngaa njort ay levée immunité parlementaire ci.
Non, xaw ma nag, suba la ñu woote.
Waaw, suba day.
Kenn la communiqué bi jëm?
Bureau bi War naa daje sànq.
Ah bon, xam naa ni daal.
Waaw.
Li ma ñàkk d'accord ci Almalick ci communication bi yëpp, xam naa ni moom mi ngi liggéey assemblée. Wax dëgg Yàlla. Waaw, et loolu it bettu.
Les membres de la conférence des présidents sont convoqués en réunion suba 18 février.
Est-ce que amul ku muy Est-ce que amul ku ñuy summi?
11 heures ca salle. Waaw.
Ndax
Ordre du jour, ñu ne examen des affaires en instance.
Ah, nañ déglu rek. Ke paaka du jiitu ci mbaram.
Beneen bi tamit, les membres du bureau de l'Assemblée nationale sont convoqués en réunion aussi 10 heures. Ordre du jour, information.
Ah, moom mi ngi liggéey moom. Ñaari communiqué.
10 heures, Waaw, ñaari communiqué.
Ñaari ndaje.
Waaw, ñaari communiqué Assemblée nationale, bi 11 heures, bi 10 heures.
Dañuy daje 11 heures, daje 10 heures.
Waaw, bii daje 11 heures, dañu ne examen des affaires en instance, bu 10 heures ñu ne information.
Ah, nañ toog déglu. Xam nga woyu yi ñu war a summi dafa bëri. Peut-être am na keneen ku ñuy summi waat. Xam naa ni daal ñi ñu war a summi moom bëri na. Woyu yi sol mbubbum immunité dafa bëri. Te assemblée moom dana woote ba sonn.
Dana woote. Pendant ça, Thierno Alassane Sall nee na, conformément au programme de législature de la coalition Sénégal Kese, suba incha Allah dina déposer à 16 heures une proposition de loi boo xam te ne dafay abroger loi d'amnistie bi ñeel événement 2021 ba 2024, ndax nee na yu garaaw yi am Sénégal ci at yi ñu génn, ah, dañ ko boole ci catégorie crime yoo xamante ne mun ñu ko bàyyi noonu te duñu ko lijjanti. Mu ne ndax une nation ne progresse que dans la vérité et la justice. Réew du dox lu mooy ci dëgg ak ci justice. Lii da la Thierno Alassane Sall wax.
Xam nga alxuraan dafa déggal maanaam alxuraan, tubaab dafay wax charité bien ordonnée par soi-même. Moom du porter plainte Farba Ngom.
Ah, lu tax?
Mi taxaw publiquement na moom dafay jaay jub-jub, yóbbu naa ko fenn, mu encaissé, ma encaissé, maa ngi yore référence bi, du porter plainte loolu wala. Waaye yow mënoo porter plainte say tuuma, waaye mën nga porter plainte pour ñu, waaye mën nga déposer recours pour ñu abroger amnistie boo xam ni bi ñuy rey ñooñu, vous les traitez de terroristes, ay nit ñu radical ngeen leen doon traité. Vidéo yàggul, mën nañ leen vaar. Bi ñuy génn fii naan ñii ni ñuy opposé woo, c'est des extrémistes, c'est des gens qui sont devenus maam ñi ay radicaux lañ. Yow tey yaa mën a génn naan da ngay déposer nu mu tudd.
Waaw.
Pour ñu abroger loi d'amnistie.
Waaw.
Parce que jàpp nañu peut-être que l'amnistie dafay gêner le régime en place. Ñoom loolu lañ foog dans leur lii kese la. Dafa jàpp ne amnistie bi day gêner l'actuel régime, bëggu ko laal ko, buñ ko yëngalee danañ laal fuy metti.
Lu war a doon taxawaayu député Pastef yi?
Bañ ko faale.
Ci lii.
Waaw, bañ ko faale.
Mbaa bu boobaa du doon.
Thierno Alassane Sall moo leen di lever, Thierno Alassane Sall moo leen di lever loo loi d'amnistie, te seen patron politique yi ne fi impacté wu ñoom ñi ci tëdd kaso. Sonko mi ñu tëj kaso, xañ ko ay àqam, rey ay militants, blessé ay militants, torture ay militants. Pour yow am na ku ko gën a bëgg ñu abroger loi d'amnistie bi? Dama la laaj de. El Malick Ndiaye mi ñu tënk, takkal ko bracelet, mënatul dem Linguère, muy président assemblée, pour yow am na ku ko gën a bëgg ñu abroger loi d'amnistie bi? Diomaye mi ñu tëjoon kaso, xañ ko ay droit un an presque, pour yow am na ku ko gën a bëgg ñu abroger loi d'amnistie bi? Ay wax day yenu maanaa, waaye moom mi ñu tuumaal waroon naa porter plainte.
Ñàkk ko def pour yow lu muy tekki?
Dara, tous naada.
Ñàkk a porter plainte bi.
Ah, porter plainte ba.
Waaw.
Ah, man am naa ci sama appréciation.
Mooy?
Téye naa ko pour man. Sénégal.
Xanaa kon noonu nga koy sàkko ci Aminata Touré kon.
Ci kan?
Mu porté woon plainte yi, ndax Farba it waxal na ko lu mu mel.
Porté na ko plainte.
Porté na ko plainte.
Waaw, dafa amul suite rek. Elle s'est défendue aussi. Aminata moom boo ko nee midi midi deux mu tontu la. Moom xam nga kooku moom muy jigéen bu mun góor. Moom newul kenn ci kaay ma bàyyi la ak Yàlla. Moom kañ dof doflul ba dugg ci gardam rek laaj ko Macky Sall. Moom elle sait se battre.
Waaye yow prime ñu ne da ngay déposer nangam, te yow sa plainte ki la tuumal mënoo ci porter plainte. Taas na nekk, taas na bañ a nekk un mauvais perdant te gëm Yàlla.
Te gëm Yàlla dinañ koy soxla ci weeru koor bi ñu jëm. Gëm Yàlla feeñal ko it. Am na ko tàmbalee yëglu nag ci weeru koor bi, bëgg ci def action d'envergure.
Kan la?
Di Mame Matar Gueye Jamra, bëgg a jubale Ousmane Sonko ak doomu ndeyam.
Il s'ennuie, il s'ennuie, dafa wéet. Waaw, non, je te promets, Mame Matar dafa wéet, il s'ennuie quoi. Xam nga boo wéetee lu ne ngay xalaat, dafa wéet. Xam naa fan yi waa Jet Set ba dañoo gëj a def yaramu neen, exhibitionniste dafa gëj a am ci dëkk bi. Il s'ennuie, non, je te promets, dafa wéet de. Dafa mel ni waa Jet Set bi gëj nañ def Dafa mel ni waa Jet Set daal gëj nañ def yaramu neen fan yi wala.
Comme ñu ngi jëm ci weeru koor bi.
Ah, il s'ennuie. Non, je te promets, dafa wéet. Mame Matar dafa wéet. Dafa yaakaar ne waa Jet Set bi dañ gëj a def yaramu neen, dafa gëj am dossier quoi.
Loolu amul solo loolu sa bët.
Lan?
Boole ñaar ñi mu jàpp nii seen diggante neexul.
Dañoo xuloo.
Taxale waaw.
Est-ce que dañoo xuloo?
En tout cas seen diggante neexul.
Bi ñuy xuloo fu mu nekkoon? Wala boobu jubóole yombul woon?
Ah.
Lu tax doxu ci bi Sonko nekkee kaso ga, Barth di def conférence de presse boobu la waroon dem na ko kii sa doomi ndey la, mi ngi ci lalu hôpital, bu ko chargé ti wala. Ay, dafa wéet rek saa dafa mel ni Jet Set bi daal gëj nañ def yaramu neen. Et puis man Jamra sax ni muy doxee gëwuma ko. Dama gëm ne collège bi dañ ko war a gën a yaatal, dugal ci des juristes, ay procureurs ak yooyu yëpp. Maam waratul nekk lu Mame Matar Gueye di yor. L'idée est très noble et à saluer, mais dañ koy nangu ci loxo Mame Matar. Man loolu laa gëm. Yaatal ko, dugal ci ay procureur, avocat, acteur société civile, féministe, religieux, jàngu bi. Man loolu laa gisee woon Jamra man, wax dëgg Yàlla. Mu nekk benn genre autorité de veille aux mœurs, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Loo xam ne day am légitimité quoi. Man noonu laa gisee Jamra. Waaw, mais pas luñ bàyyi Mame Matar rek mu mel ni ku yor télécommande am. Man loolu moom gëwuma ko.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Ousmane.
Maa ngi lay gërëm di la sant. Di sant Sénégalais yi ñu doon saan ñëpp.
Amoon mbégte bu rëy. Kay.
Ñi ci réew mi, ñi ci diaspora bi, ñi ci chaîne YouTube Sans Limite, ñi nekkoon TikTok doon ñu suivre.
Waay.
Ñëpp maa ngi kontaan ci ñoom, di leen gërëm, di leen sant.
Soppe yi.
Lu ci Lu ci jub, ndimbalu Borom bi la.
Baax a baax.
Lu ci dëng, suñu matadi la. Di jaalewaat encore une fois umma islamique bi yëpp. Damm-damm bu mag boobu muy génn àddina, sëñ Moustapha Saliou Mbacke. Ko ñaanal Yàlla mu dëkk ak waajuram yu tedd ya.
Mi ñaar.
Yàlla mi ko jël nekk suñu uutal ci moom.
Ñi ñaar.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Mi.
Def dara ci poche yi comme ni ko Oustaz Aliou Sall doon ñaane.
Ñaane.
Ndax dara ci poche yi baax na.
Waaw.
Di la jox rendez-vous beneen lundi.
Incha Allah. Dana baax it ci ñi sant Touré, ziar leen ñoom ñëpp ci réew mii ñu ne ak ci biti réew, di leen gërëm bu baax ba ci Cheikh Baye Touré fële ca Medina Baye. Waaw, dana baax it ci ñu sant Samb, am naa ci ñaar ba ñett.
Sambeen yeeg.
Waaw. Ousmane Ousmane Samb depuis France ak it beneen di am di Samb fële ca Italie, moom it ñu ngi koy ziar bu baax, di soppe yoo xam te ne dañuy bàyyee xel saa su ne ci jotaay yi nga xam te ne dañu koy am fii, ziar leen bu wér a wér.
Mbayeen yeeg. Am na laaj bu ma bëgg tontu. Dafa am ku ma laaj na ma luy sa problème ak société civile bi ci réew mi. Soo ma ko mayee.
Ah, lan la, lu xew?
Ñàkk dëggu. Man kenn dama am sérieux problème ak société civile bi ci dëkk bi. Mais ñàkk dëggu, ñàkk dëggu.
Ñana? Ñana ñooñu?
Mais du ñëpp nag.
Dafa bëri de.
Waaw, mais du ñëpp nag. Mais daf ci bëri ñu dëgguwul.
Xam nga leen?
Ah bien sûr, ñëpp xam nañ leen. Te man dama gëm ku dëggu.
Ñooñu ñana? Ngir ñu defaraat seen toogaay.
Dama bëgg ku dëggu. Du ma leen du ma leen tudd, mais ñoom xam nañ.
Ak fan nga teg ñàkk dëggu gi?
Ñoom xam nañ ñi dëggu, su ma waxee xam nañ.
Noo leen di xàmmee?
Sénégalais xam nañ leen. Ku dëgguwul ku yomb xam la, Yàlla daf ko méngal ci alxuraan. Waaw, lii rek ay sama problème ak société civile bi, ñàkk dëggu.
Man sama problème mooy ni nga koy waxee, ndax leerut sama bopp.
Kenn mënta leeral lépp. Ñoom dimbali jox ak surtout société civile VIP bi. Non, ñooñu moom mënuma ci ñoom.
Alors am na ñu ma wax ni.
Am na nag ñu dëggu, ay jàmbaar fàq tël.
Waaw, maa ngi ko doon fàtte, lundi bii dañ joxandoo rendez-vous pour lijjanti dossier Abdoulaye Sylla bi.
Mais nañ leen joxaat rendez-vous semaine bii di ñëw, ndax liñ ci waroon
Est-ce que duñ ci def édition spéciale sax ci semaine bi?
Ah waaw.
Maanaam spécial dossier yooyu.
Baax na.
Jàppal date.
Boobu ak yeneen dossier.
Date bi Date bi sab date, jàppal date.
ci biir semaine bi. Kon jeex na. Ñu gërëm bu baax Cheikh Ousmane Touré, gërëm leen bu baax yéen doon bàyyi xel fii ci réew mi ak ci biti réew. Ñu ngi gërëm bu baax Ousmane Assane Ndiaye laa bëggoon wax ak Penda Dia, ñoo nekkoon ci réalisation bi. Ah, Twitter, waaw, am na ñu lay invité pour nga ñëw fi incha Allah X.
Danaa ñëw incha Allah.
On se retrouve incha Allah demain ci matinale bi. Nabou Koor xam ngeen ko ak équipe am, dinañ ñëwaat incha Allah ànd ak yéen ci leneen ci ay pàcc ci actualité bi ak Cheikh Ousmane incha Allah lundi. Waaye mën naa leen ngi gis ñu ci biir semaine bi, nga xam ne dossier yoo xam faaw ñu waxtaane ko incha Allah. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax.